Pas. Askan Yàlla da koy nattu, ndax bu ngeen xoolee ci Alquran, Banu Israël, Yàlla nettal na lu bëri si ñoom, nattu yu leen nattu woon. Kon askan Yàlla da koy nattu. Yàlla mën na may chance askan ñu am période boo xam ne dañ leen may ay njiit yu jub, njiit yu baax, njiit yu gëm askan bi, nit yoo xam ne dañoo bëgg seen xeet. Mais Yàlla mën na leen nattoo ci moment yoo xam ne ay moment yu sombre la ci histoire, ñoo am ay njiit yoo xam ne bëgguñu jàmm, ñoo am ay njiit yoo xam ne fonk ñu seen askan, mais ñu am ay njiit yoo xam ne dafa mel ni askan bi di dund ci fitna, si nañuy yëgee seen bopp, si nañuy gën a dund am nattu la. Nattu nag soo si nekkee, li am solo mooy nga am constance ci li ngay def te delloo lépp Yàlla. Yàlla nag soo ko dellooyee mbir mi, li ci tegu mooy nga def tout ba xam li la war te nga taxawee ko, ndax nag lépp loo mën Yàlla du la ko defal. Ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal depuis 2012 ba léegi ci fitna nañuy dund, rawatina diggante février 2021 ba léegi. Mais li ci pire nag mooy diggante vendredi bi passé ak léegi, ndax nag jël nañ décision confisquer définitivement la démocratie de ce pays. Mooy ki nga xam ne mooy leader bi gën a populaire, muy le président Ousmane Sonko, jël nañ décision nëbb ko jant bi. Muy benn, placé nañ ko sous mandat de dépôt, te placement sous mandat de dépôt boobu noonu amul durée, maanaam bu leen neexee nëbb ko jant bi 10 at te duñ ko sax àtte, te bu ñu ko àttee mën nañ ko tëj diiru dundam. Li ci tegu nag mooy jël nañ décision sax ne dañuy dissoudre Pastef, maanaam ay Sénégalais à part entière juddoo ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, musuñu am maille à partir avec la justice. Man par exemple, su ma demee commissariat de police sama dund parce que damay légaliser benn këyit, wala parce que damay defar carte d'identité, wala damay ut certificat de résidence. Ñooñu lañ jël nag ne amuñu droit def politique ci Sénégal te ñu am ay gis-gis ci réew mi. Te nag benn Sénégalais ëpp lu leen njëriñ seen biir réew ci liggéey, ci taxawaay, ci fulla ak fayda. Loolu nag yéen Sénégalais yi, yéen patriotes yi, wane ngeen ci seen naqar par tous les moyens, ñu nekk ci opposition bi, mais surtout ñu nekk ci Pastef et rawatina ndaw ñi. Cette fois-ci ñu ngi réussir lu am solo, mooy malgré que président Ousmane Sonko nëbb nañ ko jant bi, su ngeen xoolee gaawtu bi ci am yépp, objectif bi lan la woon? Tere ko mu communiquer pour orienter nit ñi fi ñu jëm. Mais loolu échoué na, ndax depuis dimanche ñu ngi organiser li ñuy def pour taxaw ne li fi am dinañ ko xeex pacifiquement. Mais ñaareel bi mooy ñu ngi am ay directives ak ay mots d'ordre yoo xam ne harmoniser nañ ko, uniformiser nañ ko, ñëpp ànd si ñu koy defandoor, parce que loolu mooy doole. Kon nag dama jàpp ne message yi ñuy adressé li si ñëpp bàyyi xel, parce que mooy intérêt wu ku nekk si ñun, mais mooy intérêt wu Sénégal. Lancé woon nañ opération ville morte dimanche ci ngoon, ngeen topp ko démb ak tey, ñëpp xam ne réew mi doxut, réew mi taxaw, te Sénégalais yi ci boppam ñoo taxaw ànd ci loolu. Te nag muy un droit constitutionnel, muy une liberté démocratique et politique. Jàpp nañ ne nag suba mbir mi dafa war a yegg beneen étape, beneen phase. Phase boobu mooy lan? Mooy opération fees fépp. Fees fépp mooy lan? Mooy sit-in dans toutes les rues de la capitale. Mais nag dafay ànd ak poursuite de l'opération ville morte. Maanaam ñu def opération ville morte dinañ continuer di ko taxaw, waaye nag ñi ëpp mbooloo ci askan wi, ñi ci ëpp dinañ taxaw génn, ku ci nekk ak tali bi la gën a jege sa koñ. Jàpp naa ne loolu yomb na. Loolu dafay tax nag doon démb ak tey nga xam ne ñi ko gën a mënee mooy ndaw ñi, mag ñi des nañ koo mën, ñi ko mën mooy góor ñi, dootu jigéen ci jàpp ci nu ñu mënee. Jàpp nañ ne suba nag amul exclusion. Man ma ne message ñëpp laa koy adressé. Kon nag jigéen ñi si lañu bokk, mag ñi si lañu bokk, amul exclusion ci âge. Ku mën a génnee ndox may ko ñuy génn, nañu génn. Kon nag demain à partir de 10 heures ñu def sit-in si seen tali yi nga xam ne moom lañ gën a jege seen koñ. Loolu pour ci dara, loolu gendarmerie mënu ci dara, loolu amul benn dispositif bu mën a xeex ak moom. Ànd ak nag opération ville morte di wëy. Kon nag ñi nekk ci banc yi mun na ci am ñu continuer opération ville morte, waaye lu ëpp ci mbooloo bi nañu rallier la capitale sénégalaise, fekk nit ñi ci centre ville ak ci quartier yi nga xam ne am na ay tali yu mag wala tali yu ndaw yi dafa dëkk, génn def sit-in ne d'accord ci li Macky Sall di doxalee. Ñu yor si yor seen sifflet, ñi nga xam ne am na yeneen moyen def ko lu bokk la casserole. Jàpp nañ ne loolu lu am solo la ci xeex bi pour ñu wan aduna bi yëpp ne Sénégal génn nañ d'accord. Su Macky Sall delluwul ginnaaw Li mu def nag ne day jéem a tas Pastef wala mu jéem a tëj président Ousmane Sonko comme ni muy wéyee ak 700 Sénégalais yi nga xam ne dañ leen xañ seen droit, tëj leen kaso te foofu seen place. Su boobaa ñu jàll à une étape supérieure. Donc suba mooy étape bi gën a décisive. Képp kuy sénégalais nag, xool bu fekkee jàpp nga ne ñett yi ëllëg di ci am laaj, di nga am tontu sa kanamu conscience. Mooy Sénégal mu ngi ci dund guddi yu métti, lu mat 2 at ñu rey ci plus de 60 sénégalais ci ay manifestations. Démb rek am na ñetti mort. Bu dee sa conscience may na la nga toog te defoo ci dara, te xeexoo, te participé woo ci, bu dee ëllëg dans l'histoire say doom say dinañ tax ne yow boo ko wax boobu noonu wax. Su fekkee ci kanamu suñu borom dina wëy suba, waaye nag li muy ànd ak mooy l'opération fees fépp. Fees fépp mooy lan? Sit in dans toutes les rues de la capitale sénégalaise. Et ñi nekk ci quartier environnant yi, ñi nekk ci côté centre bi, maanaam Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Fann Point E, nañu rejoindre ñoom la capitale pour mën a réussir loolu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.